Sëriñ bi di saa koor ak sama julli faw man, bu ñuy woor ak ay jullee kaweer dama ngëp ko man. Sëriñ bi di saa koor ak sama julli faw man, bu ñuy woor ak ay jullee kaweer dama ngëp ko man.
Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalaatu wassalaamu ala ashrafi al anbiyaai wal mursalin, sayyidina wa mawlana Muhammadin al amin, wa ala alihi wa ashaabihi ajmain, wa man tabiahum bi imaanin wa islaamin wa ixsaanin ila yawmi ddin. Bokki julli di, assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ginnaaw bi ñu sante sunu boroom subhaanahu wa taala, julli ci yonenteem bu tedd bi sallallahu alayhi wa sallam, ñu ngi leen di nuyu fu ngeen mën a nekk, nuyoob lislaam bi ñu sunu boroom tànnal subhaanahu wa taala, di leen ndokkeel ci weeru tedd wi ñu nekk, di shahru ramadan al mubarak, di ñaan borom bi subhaanahu wa taala mu nangul ñu sunu koor, nangul ñu sunuy ibaadaat, te jéggal ñu it sunuy rëcc-rëcc. Di am mbégte nag ci jataay bi nga xam ne ñu ngi koy séq ak sunuy bokk di waa Fatxul Mannaan. Ñaan Yàlla mu defal leen lu méngoog tur wi, ubbil leen mbooleem xeeti bunti xewal yi. Ñu seq ak ñoom jotaay tey jii fii ci daara ji, fii ci Daarul Xadim, di jataay boo xam ne mi ngi jëm ci lu aju ci koor, diggante Cheikhul Xadim radiallahu anhu ak weeru koor. Loolu day xam naa di tàmbale rek ci ne ginnaaw biñ ndokkeelee jullit ñépp fu ñu mën a nekk ci àdduna bi, ndax xam nañu tey jii nga xam ne mooy 17 fan ci weeru koor, moo tolloo woon ak xaswatu Badrin, xaswatu Badrinil Kubra, xare bu mag boobu yi nga xam ne saxaaba yi ridwanullahi alayhim ajmain ñoo àndoon ak rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, joxe seen bakkan, joxe seen lépp ngir lislaam yëkkatiku. Muy xare boo xam ne amul benn xare bu ko gën a màgg ci lislaam. Mu amoon nag ci limub tey jii di 17 fan ci weeru koor, waaye amoon ci atum ñaareel ma ci gàddaayu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Bi yonente bi gàddaayee jóge Makka ñëw Madina, ba ca atum ñaareel ma ci la loolu xewe woon. Te at moomu it li gën a sax mooy ci la sunu borom farataal weeru koor, atum ñaareel mi ci gàddaay gi. Saxe nag ci waxam jooji mu wax ak yonente bi alayhi salaatu wasalaam ak jullit ñi: yaa ayuha alladina amanu kutiba alaykum alsiyaamu kama kutiba ala alladina min qablikum laallakum tattaquun. Woor moom amoon na fi, waaye ramadan nag, farataal ramadan ci jullit ñi, loolu moo amee ci atum ñaareel mi ci gàddaay gi. Ne lu ko jiitu koor daana am, ndax aaya bi rek dañ ci déggee loolu: kama kutiba ala alladina min qablikum laallakum tattaquun. Kon ñi jiitu woon sunu borom farataaloon na ci ñoom koor, waaye nag ramadan nag la sunu borom farataal ci jullit ñi. Mu mel ni ñaari xew-xew yooyu, muy wàccug weeru koor ci atum ñaareel mi ak xew-xew bu màgg boobu de xaswatu Badrinil Kubra amee woon ci atum ñaareel mi te xewe woon ci biir weeru koor. Ñoom ñaar ñëpp lenn lu ci nekk day lu yitteeloon borom Tuuba, muy ramadan di xaswatu Badrin. Ndax ku ne xam na ni ahlu Badrin ñoo ñi nga xam ne ñooy gayndey lislaam yi, ñooñu rek la sëriñ bi xeemee moom, xeemee moon seeni daraja ba tax mu demoon ci tukkeem bi, demoon ci liggéeyam bu màgg boobu. Ñooñu nag lañ amoon ñu ngi ko amee woon ci bisub tey jii di bisub 17 fan ci weeru koor.
Kon ñu ngi ci ndokkeel jullit ñépp, di ci ndokkeel umma islamiya bépp, di ñaan sunu boroom subhanahu wa taala mu dolli ñu leen a fayal te fayal ñu sunu jàmbaar jooji yi nga xam ne ñooñu rek la doon xool seeni daraja ak kañ àndaloon mu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, sunu jàmbaar ji di Cheikhul Xadim radiyallahu anhu. Li ñu bëgg a waxtaane nag mooy Serigne Touba ak koor. Koor kon nañ xam ne ponk la ci ponk lislaam yi. Hadis boobu nga xam ne Jibril alayhi salaatu wasalaam moo ñëwoon ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam di ko laaj ay laaj, te laaj yi ànd akum njàngale, ndax saxaaba yi wax nañ ko, ñi ngi yéemu ndax di laaj ba noppi di dëggalal ki lay laaj, loolu day tegtale ne kon kiy laaj daa am ñu bëgg a jàngal. Buniyal islaamu ala xamsin: shahadati an la ilaha illa Allah wa iqaami salaa wa itaai zaka wa sawmi ramadan. Kon ponk la ci ponk lislaam yi moom aj, moom koor. Di jëf joo xam ne nag kenn ku nekk war gam war ci yow farata la joj kenn mënu la cee wuutu. Muy ponk boo xam ne dafa aju ci xiif, dafa aju ci mar, dafa aju ci téye lépp loo xam ne amoon nga sañ-sañam ci li tàmbulee fenku fajar ba ba jant bi di so. Bokk na nag ci ay xikmaam li sun boroom subhanahu wa taala wax ci aaya bi ne laallakum tattaquun, ngir ngeen mën a am ak ragal Yàlla. Kon koor dana fàggul nit ki ak ragal Yàlla, taqwallahi. Te buñ ko jàngee rek dana ci feeñ, ndax sàmmonte ngay sàmmonteeg sa boroom ci yi nga man, nga xam ne Yàlla rek nga ci xool, waaye boo ko ci xoolul mënoon koo def, nga bañ koo def ngir bëgg a am koor gu baax. Loolu mi ngi lay tàmbalee jural taqwallahi. Loolu nag bu demee ba sax ci sab xol, sax ci say cër, sax ci sa deret, dana dox sa digganteeg lépp lu la Yàlla aayate nga bàyyi ko, te lépp lu mu la digal da nga ko def. Te loolu mooy taqwallahi. Li Yàlla di digle nga di ko def soo wéetee ak soo wéetalikoo, li Yàlla tere nga di ko bàyyi soo wéetee ak soo wéetalikoo. Lenn ci borom xam-xam yi wax nañ loolu mooy taqwallahi, imtisaalil awamir wa ijtinaabil manaahi zahiran wa batinan. Koor nag day def loolu ci nit, ndax xiif ci wéetaay, nanguwoo lekk ngir xam ne boo lekkee sa koor yàqu, te Yàlla moo la digalu koor gi. Mar noonu, sañ yeneen yu bari, wala boog man yeneen yu bari, ndax sañoo ko, léeg-léeg Yàlla ay moom sañoo ko, waaye man yeneen yu bari te defoo ko ngir sàmmonteeg ndigalul Yàlla li. Loolu bu demee ba nekk tabia ci yow, ba jaxasoog sa deret, même boo nekkul ci koor it, leneen lu mën a doon te Yàlla aaye ko da nga ko bàyyi, waaye leneen lu mën a doon te Yàlla digle ko da nga ko def. Moom nag daa bokk ci ponk lislaam yi nga xam ne ku ko weddi dañ laa war a rey, jàppale bi yéefar. Ku ko saxal nag te nangu woo koo def te amoo benn ngànt, su boobaa la ci Sëriñ Tuubaa jàngale woon ko ci julli, mooy dañ koy gëtën. Sëriñ bi nag diggam ak koor buñ ci dee wax dañ koy tàmbalee ci ni mu ko jàngalee, maanaam diggam ak koor ci wàllu théorie, ni mu jàngalee koor ci boppam. Ndax sëriñ bi daa waxoon ci lettre boo xam ne da caa wax ne mbooleem ko aju ci man, di góor di jigéen, maa ngi leen di digal ngeen xam lu ji lépp lu ngeen war a xam ci aqaid, ci ahkaam yi, lu aju ci laab, lu aju ci julli, lu aju ci woor, ak lépp loo xam ne mu kàllaf war na ko xam rek, maa ngi leen di digal ngeen xam lu ji ko. Man nag warlul naa leen, muy yéen góor ñi di yéen jigéen ñi, dana leen fàggul ay taalif yoo xam ne la ngeen soxla ci lu aju ci loolu lépp dana ca nekk. Noonu mu ko warloo woon it, noonu la ko fàggoo. Taalif na ci fiq lu doy sëkk ci lépp loo xam ne dafa aju ci sunuy ibaadaat. Ci biir tawaalif yooyu nag ci ngay fekk ne jàngale na koor nañ ko war a defee ak nam lay tax mu mën ñoo amal njariñ. Tàmbalee ko ci jàngalee ko ci ni ko fuqahaa yi di jàngalee, waaye jàngalee ko it ci beneen wàll goo xam ne ci wàllu tasawuf. Ndax ku ne xam na ne sharia ak xaqiqa ñaari mbir lañ yoo xam ne kii day jàngale moom forme bi, li nga war a def boo ko xasee def wàcc nga. Kii nag mooy jàngale la aju ci biir, nga xam ne sa tuyaaba mën naa néew, mën ngaa ñàkk tuyaaba ji, donte la nag baraatu zimma am na, ndax niñ la ko digale defe nga ko noonu, lekkoo naanoo ba jant so. Waaye kii nag moo lay xamal ne am na yooyu boo ko ca defoon tuyaaba ji du xaj fenn, waaye nag yàq nga ko. Sëriñ bi nag jàngale na ko ci ñaari anam yépp, doog a ñëw nag moom ci jëmmi boppam ni mu ko doon dunde, maa ni mu ko doon pratiquer. Bu dee ci wàllu théorique boobu, ci ni mu ko taarife, ni mu ko jàngalee boog ci wàllu fiq, Mooy ni ko fuqaha yi di jàngalee. Bu ñu lay jàngal ab farida ci faraid yi, wala bu ñu lay jàngalee ab ruknu ci arkaanul islaam yi, dañ lay wax lu mu doon. Koor farata la joo xam ne sax na ci alquran, ak doonam farata sax na ci alquran, sax na ci xadis, sax na ci ijmaa. Borom xam-xam yi la ñuy bari bari ay wuute, dëppoo nañ ci ne moom farata la. Ginnaaw bi mu doonee farata ba noppi nag, dafa am aw defiin ci ni ko lislaam jàngalee, nga xam ne yaa ngi bàyyi lekk ak naan ak lépp lu koy yàq ci waxtu fajar ba ba jant di so. Kulu washrabu hatta yatabayyana lakum alxaytu labyadu min alxayti laswadi min alfajr summa atimmu siyaama ila layl. Kon diggante boobu mooy diggante bi nga xam ne ci la ñuy woor. Dafa am nag ay farata yoo xam ne muy ay ponk. Bu dee ci koor moom, fiq xam nga dafay wax ay faraid, di wax ay arkaan, di wax ay waajibaat. Yooyu nag bu dee ci yeneen jaamu, yeneen ibaadaat yi mën nañoo wuute, waaye bu dee ci koor moom ñoom ñëpp menn maanaa lañ amee. Boo ne rukn wala nga ne faridatun, maanaam farida wala nga ne waajiba, yëpp menn lenn lañ ci jublu. Moom nag ci ni ko sëriñ bi jàngalee, ñaari farata la am moom koor. Ba ca njëkk mooy yéene. Su àndut ak yéene, koor ga du baax. Yéene ji nag day nekk mubayyata, muayyana, jaazima. Day nekk yéene joo xam ne da nga koy fanaanoo, maanaam lu mu yeex yeex na jiitu fajar. Bu dee ci mazhab Malik, soo xëyee te fanaanoo woo yéene, lekkoo naanoo rek yëg ne weer wi feeñoon ne bi nga bëgg a wortu te sa koor baax. Waaye boo fanaanoo yéene it te fekk amoo dogu gu wér gu wane ni weer wi feeñ na, du tax soo xëyee koor gi baax. Kon da ngay fanaanoo yéene ju dogu joo xam ne xam nga ne suba bisub koor la. Ba noppi nga yéene ci yéene ju ràññeeku, mu yéene woor Ramadan. Waaye boo yéene woon a woor kooru ngàtt nga ci weeru Ramadan, wala nga yéene woor kooru kafaara wala kooru nisir, du tax sa Ramadan ji loolu doy ci koor googee, du doy ci Ramadan ji, du tax sa jaan wàcc ci. Kon yéene mooy ba ca jiitu. Moo tax mu ne siyaamuna lahu faridataani bila ziyadatin wala nuqsaani, niyatuna wa kaffuna an muftiraat li wajhi baaqin mut'imin bi tayibaat. Ñaareel bi mooy lépp lu ñu wax ne lu yàq koor la rek nga fegu ca. Loolu nag du lekk ak naan rek, waaye li yàq koor dafa bari. Lépp loo xam ne nag lu yàq koor la nga fegu ca. Lekk ak naan nag mooy li ci gën a ràññeeku, ak jaxasoog jigéen, maanaam sëy. Waaye yeneen yi nga xam ne dañuy yàq koor te bokkuñ ca it, maanaam dañuy yàq koor te bokkut ak yooyu it, nga fegu ca, loolu farata la, ndax boo ko defee sa koor yàqu. Daal di ne ay sunnaam ñett la: taajiluna al futur min baadi al ghurub, maanaam yeex, maanaam teel a dog, waaye lum teel teel na nga ko def njëkk soxuk jant, maanaam ginnaaw soxuk jant, maanaam ginnaaw soxuk jant. Bu jant bi xasee dugg ba mu wóor la ni sona, waaw, léegi nag jëratul yeex a dog, waaye lum teel teel, lum teel teel rek moom dog gi na doon ginnaaw soxuk jant. Wa dhaani taaxiru suhuri layla. Ñaareel bi mooy yeex a xëdd, waaye lu mu yeex yeex nag na nga ko def moom it njëkk fenkuk fajar, na nga ko def njëkk fenkuk fajar. Su fekkente ne nag xamoo fenkuk fajar, kon nga sukkandiku ci ñi nga xam ne seen xam-xam màcc na ci loolu, bañ def seeni gëstu ba wut ay waxtu yoo xam ne wax nañ ne buñ ci àggee ku lekkate wala nga naan sa koor baaxul. Ñetteel bi mooy fekk saw làmmiñ ci jépp wax ju ñaaw. Noonu la sëriñ bi jàngalee koor moom ci ni ko fuqaha yi di jàngalee, muy njàngale mu gàtt mu tënku, nga xam ne ñaari farata la am, ñetti sunna. Bari na nag ay teggiin ak yuñ ci digle, yooyu danañ ci dikk, yooyu ci geneen wàll gi lañ ciy dikkee. Bu dee nag moom ci jëmmi boppam, Cheikhul Xadim radiallahu anhu dafa doonoon koo xam ne daf daan teertu Ramadan buy jublu si, di ko teeroo noo xam ne nag mel ne kuy teeru gan nga gën a tedd fa yow, gan nga gën a foor fa yow, noonu nga koy teeroo, noonu la daan teeroo Ramadan. Maanaam soppe buy teeru ab soppeem, boole koog nag Di ko gàttandu ci di waxanteeg moom wax ju sedd xol. Xasida googu nga xam ne da ko taalif ci teeru weeru koor, muy yaa xayra dayfin ata bil bishri wal madadi, ahlan wa sahlan wa tarxiban bila adadi. Da ngay gis ne Ramadan lay waxal, te it mooy gan gi gën ci gan ñi. Yaa xayra dayfin ata bil bishri wal madadi, nga xam ne dafa indaale mbég akuk tëbbu. Ahlan wa sahlan wa tarxiban bila adadin, dalal ak jàmm, maa ngi lay dalal, maa ngi lay dalal ci lu amul benn limite. Ahlan wa sahlan wa tarxiban bila adadi. Ne ko laa zilta dayfan kariman zairan abadan mukarraman bi qira taaati wa sadadi. Fii fi nun doo dañ mukk di nekk gan goo xam ne gan gu tedd nga. Jamono bu nekk gan gu tedd lañu lay jàppe, koo xam ne seet si nañu waaye dees na ko teral. Li ñu koy terale nag mooy berndey topp Yàlla ak berndey njub, maanaam tege ci aw yoon. Xam nga gan, Yonente bi alayhi salaatu salaam daa wax ne boo ko amee na nga ko teral. Ku gëm Yàlla, gëm bis penc, su amee gan na ko teral. Man kaana yuminu billahi wal yawmil axir fal yukrim dayfa. Sëriñ bi nag, ginnaaw Ramadan moom gan la goo xam ne moo gën a tedd ci gan ñi, da koo dalal ba xolam sedd moom Ramadan, xamal ko ne nag jàppe nañ la ki nga doon, waaye nag dees na la teral teraanga joo xam ne teraanga ju mat sëkk la. Ramadan nag teraanga mooy berndey topp Yàlla, berndey topp Yàlla. Ne ko yaa shahra rabbin karimin fiika jaada lana bi laylati alqadri daati alfadli wa raxadi. Yow weer wi gën ci weer yi, yow weeru buur bi Yàlla mu tedd mi, nga xam ne ci yow lañu sunu Boroom defalee tawfiiqu laylatul qadri, nga xam ne laylatul qadri xayrun min alfi shahr. Na nga bàyyi xel ne gan nga gu tedd goo xam ne du ñu doyal mukk ci yow. Mag ñi wax nañ ni bu Ramadan masaana jub si, bépp yitte bu nit am ci sëriñ bi, su ko ko waxee sëriñ bi da koy xamal ne nañ xaar ba gan gu tedd gi agsi. Lépp luñ xamoon ci moom ci lu sedd xol, ci jikkoom yu sell ya, ca melokaanam ya, ca farloom ga ci jaamug Yàlla, nga xam ne ci njëlbeenam ba nañ ko mujjee gis dara soppiku wu ci, wax nañ ni bu Ramadan masaana agsi danañu gis ne lu ci ne day dolleeku. Yitte ju ko nit masa wax ci Ramadan it, wax nañ ne dana la ko saafaraal, ngir fonk gum ko fonkoon ak bàyyi xel gum ko doon bàyyi xel ak xam gum xam màggaayu weer wi ak li ci sunu Borom dëxëñ. Noonu la ñu doon digale it ñu sàmmonteeg moom ngir Ramadan, ki nga xam ne mi ngi sàmmonteeg moom ci ni ko sunu Borom diglee, am na ay ngëneel ak ay yool yoo xam ne kooke rek la ñeel. Moo tax mu doon ci soññi murid yi, ci soññi boo xam ne nag bind loo xam ne wesar la soññee ci, léeg-léeg mu bind loo xam ne way la soññee ci. Tarxiib, li ñuy wax tarxiib, nga xam ne daf leen di xeemeem loo wax loo xam ne kat ni ko Yonente bi alayhi salaatu salaam daan defee. Bi mu ne rakaatal fajri xayrun min addunya wa ma fiha, ñu ne loolu raxibatu la. Yonente bi wax na ci loo xam ne tax na képp ku bëgg lu baax xeemeem loolu ba daw wuti ko te fas ko yéene saxal. Sëriñ bi nag di wax ne faaza alladina xaafadu ala siyaam shahrin bihi uxliqa baabun lil iyaam. Képp koo xam ne yaa ngi sàmmonteeg Ramadan day, na nga xam ne kuy texe nga ba faw, ndax weer la woo xam ne lépp luy ab safaan, lépp luy ayib, lépp luy lu ñaaw, lépp luy musiba, lépp luy seytaane, sunu Borom da ciy tëj ay buntam ci weer woowu. Bunt yooyu nag buñ tëjoo, ku góorgóorlu rek mën a am aw yiw, ndax su fekkee boo jëfee lu baax mën caa jot te mënoo jëfub safaan, sa lu baax mën naa bari. Waxaat ni it abwaabu jannati naimi futtixat lissaa'imiina wal jamiicu fataxat. Àjjana juróom-ñetti bunt la, waaye nee na sunu Borom da koy ubbil ñi nga xam ne ñooy woor weeru koor. Kon nag Shakartumullaha ala shahri siyaam sa tadxuluuna jannatan duna iyaam. Kon na ngeen sant Yàlla ci weeru koor wii nga xam ne baaxe na leen ko, ndax man ngeen cee tàbbi àjjana te du ngeen am benn jafe-jafe, du ngeen am benn gàllankoor. Loolu kon xemmeem lu na ba tàyyi maanaam weeru koor, waaye fàttali nañu ba tàyyi ngëneel yim làmboo ak bëbb yi nga xam ne sunu borom da ko ciy bëbbal ay mayam, ak yool bi nga xam ne sunu borom da ko ciy fulal képp koo xam ne mi ngi ciy jëf yu baax. Mu wax ne amma siyaamu fa huwa min afdali ma talabta mardatan bihi wa niama. Lépp loo xam ne yaa ngi koy def ngir sàkku ngërëmul Yàlla, wala yaa ngi koy def ngir bëgg rek ay xéewal yu bàyyi ko ci Yàlla, na nga xam ne loolee la ca gën a am doole ci may la li ngay sàkku mooy nga jaare ko ci koor, nga jaare ko ci Ramadaan. Ngërëmul Yàlla li ngay sàkku ak xéewal yi ngay sàkku tam mu bàyyi ko ci Yàlla, bépp bunt boo xam ne yaa ngi koy fëgg di ko fa aw, na nga jàpp ne aw ko ci Ramadaan moo ko gën a gaaw te moo ko gënit nag. Li anna fil jannati baaban laa yaxib fihi siwa ahli siyaami faxtasib. Bunt la boo xam ne Rayyaan la tudd. Àjjana am na bunt boo xam ne ëllëg ñi daan war rek ñoo ca tàbbi, ku dawul war du ca jaar. Loolu kàddu borom Tuubaa la ba tey. Waaye li ma doon wax ne jàngal nañu ko ci wàllu fiq, waaye jàngal nañu ko ci wàllu tasawuf, wane ne koor dëgg la. Buñ demee ci aaya bi, kulu washrabu la wax, xataa yatabayyana lakum alxaytu al abyadu min alxayt al aswad min al fajr summa atimu siyaama ila layl. Nga xam ne kon lekk ak naan la tudd, waaye dafa bari nag yoo xam ne dañ koy aayewaale ci koor, yoo xam ne dafa yàq koor, sëy ca la bokk ak yeneen ak yeneen ak yeneen. Sëriñ bi nag di ñu leeral ne koor moom tënkuwul ci bàyyi lekk ak bàyyi naan ak bàyyi jaxasoog jigéen, waaye koor dëgg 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 ki ko am mooy an yasuuma kullu udwin, mooy sa cër yëpp dañuy maase woor. Cër yëpp, cër yi nan la ñuy woore? Mooy dañuy téye seen bopp, du ñu def aw ñaawteef, du ñu def lu Yàlla tere, boole koog nag ñàkk a lekk ak ñàkk a naan gi, waaye boole koog taqoo jàng alxuraan, taqoo sikar ak di taxawal guddi yi, mooy qiyaamul layli. Mu ne koor dëgg dëgg mooy loolu, maanaam cër yëpp maase woor, duñ def lu ñu tere, boole koog néewal sag lekk ak sag naan. Waxuñ sax maanaam bàyyi lekk ak naan moom ci bëccëg gi la, waaye ca waxtu dog nag nga néewal sag lekk ak sag naan, waaye teewul taqoo jàng alxuraan, taqoo sikkar, guddi gi it nga taxoo jaamu Yàlla ci qiyaamul layl. Mu wax ne suma siyaamu intabihu lam yanxasir fi adami al akli faqat la taxtarir wala fi ma atubir. Mu ne koor na ngeen bàyyi xel ne tënkuwul ci ñàkk lekk kese, ndax nit mën naa bañ a lekk bañ a naan ba jant su te du am tuyaabay koor. Is rubba saimin maa al jamaa laysa lahu fihi siwal majaa. Nee na nit mën naa woor ànd ak mbooloo mi di xiif, te kooram googee ndekete du ca jëlee dara lu dul xiif boobee mu doon yëg. Loole rek mooy lam am ca koor ga. Fa sawmu an yasuuma kullu udwin an kulli ma yufdi fatan li sahwi. Nee na koor moom mooy cër bu nekk day woor ci lépp loo xam ne mën naa àggale nit ki ci njuumte. Cër yooyu nag dana ko tudd benn par benn, benn bu ci nekk mu wax la nan lay woore. Fal tumsiku an nazratin ila alxaram wal mashi wassam'i lahu maa alkalaam. Su ngeen di wooral cër yi, la ci jiitu mooy say gët, da ngay fexe ba tëye ko ba du xool mukk lu xaraam. Loolu mooy wooru gët. Say tànk nga téye ko ba du dox mukk jëm ci lu xaraam. Say nopp nga takk ko ba du diglu mukk lu xaraam. Koor nag foofu soo xoolee ñi nga xam ne seen koor ñi ngi koy dàqe, ndax ci baat boo xam ne baat bu mat a moytu la, waaye ñi ngi dàqe seen koor ci seetaan ay film, moo xam télévision yi la, moo xam portable yi la, moo xam jumtukaay bu mu mën a doon.
Waaye nañ ca bàyyi xel ne kooru bët moom mooy mu bañ a tege ci lu xaraam. Ba lu mën a doon it la ñuy xool bu ca dara lu xaraam wala lu jege lu xaraam am. Loolu mat a bàyyi xel la. Te bari na ñoo xam ne ci yooyu la ñuy jeexal seen koor. Sëgg ci internet bi, moo xam ñu ngi ci WhatsApp bi, moo xam ñu ngi ci Facebook bi, moo xam ñu ngi ci YouTube bi, di seetaan ay mbir yoo xam ne mën nañuy gis yu xaraam te duñ ko bàyyi xel, te fekk loolu day yàq seen koor, di leen di xañ tuyaaba. Naka noonu ñenn nan ñi bu ñu wooree dañuy jóge fañ nekk di dem ci yenn place yi di fa dàqe ji seen koor, ci niñ ko tuddee baat bi. Jéego yooyu nag bul dox mukk jëm ci lu xaraam. Waaye jéego yooyu bul dox mukk jëm ci lu xaraam, ndax saa boo jëmee ci barab boo xam ne jaxasoo ba fa am neexul lislaam, kon yaa ngi séq ay jéego jëm ci lu xaraam. Waaye naka noonu it bul diglu lu xaraam. Diglu gi moom tane na, ndax yi ñuy dégg ci ay safaan xëy na koor dana di wàññeeku. Waaye kon nga fexe ba soo nekkee ci koor bul diglu kuy jëw, bul diglu kuy xas nit, bul diglu kuy saaga, bul diglu kuy wax lu ñaaw. Mbooleem xeeti yu xaraam yi na nga fexe ba takk sa dégg ba bum ko diglu. Sëriñ bi yemul ci wattandiku looñu yooyu, waaye ya gën a suufee yooyu sax day wax ne nañ ko wattandiku. Moo tax mu ne wa kulli fikratin radiyatin kama taraktumu aklan wa shurban ulima. Ni nga gëmee ni lekk ak naan loo ci def sa koor yàqu, nee na na nga gëmee ne noonu xalaat bu ñàkk fayda sax, xalaat bu suufee sax, boo ko defee mu yàq sa koor, xañ la tuyaabay koor. Na nga gëm ne boo xoolee ab safaan mu xañ la tuyaabay koor. Na nga gëm ne boo doxee jëm ci lu xaraam mu yàq sa tuyaabay koor. Na nga gëm ni boo déggee lu xaraam mu yàq sa tuyaabay koor. Ndax lekk ak naan moom, képp kuy woor ku ne rek gëm nga ni loo ci def sa koor yàqu. Yooyu yi ci des nag, nee na noonu ngay gëmee ni noonu lañ la xañe tuyaabay koor, mooy kama taraktumu aklan wa shurban ulima. Yi nga xam ne nag sañ nga ko ci boo dogee sax, da lay wattandikulu nga def ci lu jéggi dayoo ba mu xañ la moom it tuyaaba ji, ndax am na ci yooyu mën nañoo dox sa digganteeg la nga war a def ci ay ibadat. Tàmbalee ko ci wala tukadiru suhuura wal futur waqta siyaamikum fa tuxramul ujur. Jamono bi nga nekkee ci koor, baraana ñoo xam ne mën nañoo ñeme koor gi, waaye nag buñ dogee dañuy jàpp ne moom lu nekk ci seen kanam ci ñam war nañ ko mën a jàllale, lu nekk ci seen kanam ci naan war nañ ko mën a naan. Wane nag su boobaa la ngay lekk na nga ko néewal, la ngay naan na nga ko néewal. Tekkiwul ne rek woor nga ba dog jot lu la neex sañ nga koo lekk. As gor biiram da koy xaaj ñetti xaaj: benn bi aw ñam, benn bi ak naan, benn bi mu ciy noyyi. Léeg-léeg nga gis koo xam ne la muy dugal ci biiram ci aw ñam ak naan du mën a noyyi, daanaka gimiñ lay noyyee. Loolu nag luy xañ nit tuyaaba la. Moo tax ñi nga xam ne dañuy waajal koor gi te duñ ko waajale lenn lu xeetu lekk ak naan, nga xam ne koor moom bu jubsee loolu rek lañ ci xam, di ko waajale lekk ak naan, dem ca marché ba jëndi ay bagages, ay jumtukaay, luñ xam ci lu sedd danañ ko teg ci seen wet, luñ xam ci lu ñuy jëfandikoo waxtu wa ñuy dog danañ ko jëfandikoo. Loolu lu mat a wattandiku la, day xañe ab yool, ci ni ko sëriñ bi waxee, da lay xañ ab yool. Nam lay xañe ab yool nag mi ngi nii, mooy id kullu man malaa batnahu taam wa akthara shurba alayhi wal manaam fa innahu maa albahimati stawa is faatahu xayrun kathirun wa tawa. Nee na koo xam ne ak lekkam dafa bari ak naanam bari, nee na day mujj moog bahima yi ñoo yem. Ndax lan? Day bari aw yiw wu mënoon a fàggu ci bu amoon ak woyof dootu ko mënati. Baraana koo xam ne bu lekkee li muy lekk ba noppi wala mu naan li muy naan ba noppi, du mën a taxaw sax naafila ngir biir bu fees. Kooku lekk gu bari gi ak naan gu bari gi xaj na la tuyaa bay naafila, xaj na la leneen ak leneen ak leneen. Kon loolu lu mat a wattandiku la. Mu ne wa baaduhum yakulu akla al baqari waqta futurihi wa waqta sahari. Nee na léeg-léeg nga gis koo xam ne su dogee la muy tiim, boo ko joxoonu nag mënu koo jeexal, nag mënu koo lekk, moom lépp lay jàllale ci waxtu dog ak ci waxtu xëdd. Xata yakuna batnuhu saqila jiddan fa saara qalbuhu mashxula an dikri rabbihi wa yaddaci siyam wa huwa la yahwi fatilan fi lqiyam. Nee na noonu muy lekke lu bari wala muy naan lu bari, day mujj biir bi diis gann. Su ko defee nag bu biiram diisee, day mujj ab xolam day tàyyel ci tudd Yàlla. Ab xolam la muy soxla mooy leneen, nelaw ak leneen rek lay soxla. Su ko defee nag sàggane gi muy sàggane tudd Yàlla nag ba noppi di woote ne moom mi ngi woor, loolu ëllëg bis penc daanaka kooram googu du ko jëriñ dara. Aadana Allahu min al gururi wa kulli ma yadurru fi duhuri. Ci la ñaane ne nag Yàlla, Yàlla na nu musal ci woru ci jamono ju mu mën a doon. Loolu day wane Nim ñuy wattandikuloo koor ci yenn ci jëf yi ak ni muy soññe ci ñu góorgóorlu ci yenn ci jëf yi. Moom jëmmi sëriñ bi nag, Cheikhul Xadim radiyallahu anhu, buñ dee joxe ci moom misaal ci wàllu pratique ci koor, menn misaal rek lañ ci joxe moo xam ne doy na sëkk misaal, te loolu ma nga xewoon ci bi mu nekkee ci tukkeem bu màgg boobu. Loolu it yittewoo gi mu ko yittewoo woon ak bàyyi gi mu ko doon bàyyi xel, ndax nekkoon na ci barab boo xam ne mën naa am mu am ngànt, ndax ni mu ko nettaleele boppam de sëñ Mudu Lamin Jóob nettali ko, wax ne sëriñ bi daa wax ne lenn ci at yi nga xam ne mi ngi woon ci tukki bi ci alxaybatul bahriya, woor na weeru koor woo xam ne day moom sëriñ bi moo wax ne su dutoo nag ndimbalul Yàlla ak jagle gum ma defal, gum ma jagleel, yenkeewal ma ba nga xam ne weer wu teru ci weer yi nga xam ne ñu ngi koy takk ci doxu weer wi, dama koy bind, su matee weneen wa teru ma bindaat ko. Nee na bu fekkoonte ne suñu Borom jagleelu ma loolu, Ramadan dana ñëw te du ma ko xam, ndax fa ma nekkoon, ña ma nekkaloon muy waa dëkk booba, waa réew mooma, faale wuñ weer yooyu yi nga xam ne mooy weeri lislaam yi, faale wuñ weer yooyu. Ñoom weeri tubaab yi ci la ñuy dépendre, ci la ñuy sukkandiku. Waaye nag sunu Borom defal ma tawfiq ak jagle ba ma mën di takk weer yi nga xam ne mooy yi ñuy takk ci doxu weer wi, muy weeri lislaam yi. Weeru teru ma bind ko, bu weneen teru ma bind ko ba Ramadan agsi. Nee na noonu laa ko defee ba Ramadan agsi ma woor ko. Wax nañ ni kooram googi nga xam ne wooroon na ko Gabon, dog daana jot te du am lum doge, nga xam ne xobi garab lay wut dundale ko sunna si, te mooy taajilul futuur. Waaye teewul Ramadan wépp la woor. Bi koor gi jeexee it, sëriñ bi moo waxal boppam ne dama wori, man dama xëy dog sama koor, li sunna digle ci bis boobu lépp it ma def ko, muy sangu, sol ay yére, génn ngir dem ca ëtt ba julli ayit. Nee na bi ma dikkee ba ak si taxaw, wóorlu naa ci sama wetu sowu ak ci sama wetu penku ak ci ndeyjoor ak ci càmmooñ, waaye gisuma kenn koo xam ne war naa mën a ñëw ànd ak man julli gi nga xam ne maa ngi koy julli, muy julli ayit. Nee na ma daal di gis ñaari njegemaar yoo xam ne ay xale yu jigéen yuy ñëw ba agsi ci sama wet, daal di taxaw di ma xool. Su ma kàbbaree ñu daal di tàmbulee ree, saa bu ma kàbbaree ñu ree, su ma jàngee ñu ree, hakada ba ni ma sëlmale. Nee na bi ma sëlmale it ma daal di def sama xutba, waaye nag ma daal di déyaaleeg sama borom, daal di waxanteeg moom ne ko: yow Yàlla, xam nga ni woor naa weeru koor ni nga ma ko digale, wori naa it, sangu naa, julli naa ni nga ma ko digale, waaye nag amuma lu ma mën a joxe muurum koor, te su ma ko amoon it awma ko ma ko mën a jox. Daal di nag julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, ne ko: yow Yàlla, maa ngi lay ñaan nga nongul ma li nga ma digal te ma man ko te defe ko ni nga ko diglee, waaye maa ngi lay ñaan it li nga ma digal te ma tële ko nga bindal ma ko muy tuyaaba, te ma tële ko waaye yéene naa ko nga bindal ma ko muy tuyaaba. Wa taqabbal minni kulla ma stataatu min awamirika wa faaltu, waktub li sawaaba ma ajastu anhu wa nawaytu. Daal di nag bind nag xasida googi nga xam ne mooy miimiye bi, di ñaan xasida gi nga xam ne mooy xaafiya, di ñaan Yàlla mu féete kaw miimiya boobee nga xam ne taalifoon na ko. Xasida gi moo tàmbalee: ala innani arju min alwaasii alxaqi bi jaahi almuqaffa nasiri alxaqi bilxaqi. Ci biir xasida gi nag muy def tawassul ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ak di nongu jafandu gum jafandu ci alquran ak sunna, waaye nag di ñaan Yàlla mu tàggatal ko noon yi, fegal ko seen ay, waaye di ñaan Yàlla mu delloowaat ko Daaru Salaam, delloowaat ko ci ak njabootam, waaye di ñaan Yàlla mu dolli ko ay xam-xam yu am njariñ, def ko mu nekk njariñul mbindeef yi, di ñaan Yàlla mu def ko mu nekk texeeg mbindeef yi, di ñaan Yàlla mu defal ko fathu ak i xar baax, Yooyu yépp ci biir xasida gi la koy ñaane boromam subhanahu wa taala. Yëmu ci sax, waaye daa dem ba àgg ci di ko ñaan ci biir xasida gi, naan ko lépp loo xam ne danaa ko ragal rek ëllëg yowmal xiyaamatil akbar, Yàlla nag ma fegal loolee te defal ma bu may romb, ma romb romb gu gaaw ba mel nag melax, xëy na siraat lay doon. Ilahi qini yowmal jawa ma axaafuhu walijal mururan aajilan samma bi sammakal barqi. Loolu koor la woon goo xam ne ca tukkib Gabon ba, koor mënu koo gën a metti. Waaye sëriñ bi ci am njàngaleem lu bari ci loo xam mi ngi mel ne rek julli googi nga xam ne julli woon na ko ci géej gi, am njàngale la ci ñun moo xam ne day wane ni képp koo xam ne yaa ngi bokk ci ak njabootam, maanaa yaa ngi bokk ci ay dongaam, sa pas-pas mi ngi aju ci moom, nga xam ne mooy sa yaakaari tey ak ëllëg, jaamu Yàlla mu bokk ci yi nga xam ne war nga ko mën a woyofal. Ndax boo gisee ni mu doon sacrifier boppam ak li ko jaamu Yàlla doon jaral, loolu day wane ne am njàngale la. Waaye moom mi ngi doon toll ci ay circonstances yoo xam ne léeg-léeg mu def loolu, bu doon nituk ordinaire nii rek mën naa bàyyi loola ba nekk ci jamono boo xam ne ca la ko mën mu doog koo def. Waaye nag jubloo jàngale ñoom ak fañ toll ci seen diggante ak seen borom, yay woyof ci ñun ak ya nituk ordinaire di sañ, ñoom yooya day wuuteeg gis-gis bañ cey am ak day wuuteeg la muy doon ci ñoom. Loolu nag moo feeñ ci kooram gi nga xam ne koor na ko ci réewum Gabon moomu, muy koor gu metti, waaye mu jubloo na jàngale. Kon day mel ne képp ku bokk ci ak njabootam, du ma ne rek weeru koor kese, waaye mboolem xeeti ibaadaat yi amu ci benn boo xam ne war nga koo woyefal, wala boo ko woyefalee xëy na xamoo sëriñ bi wala joxoo ko akam. Kon loolu mooy tënk bi nga xam ne mën nañ koo tënk ci li ngeen doon sàkku ci ñun, muy diggante Cheikhul Khadim ak Ramadan. Ñu ngi ñaan sunu borom subhanahu wa taala mu fayal ñu ko ci barkeb weeru tedd wi, sunu borom defal ñu tawfiq ak sutura, tawat ji nga xam ne mi ngi ci àdduna bi, borom yëkkati ci àdduna bi, ñi mu dal sunu borom wéral leen, ñi ci faatu sunu borom jéggal leen, ñi nga xam ne àggaguñ ci ñoom it Yàlla bu mu àgg ci ñoom, te sunu borom delloowaat ñëpp ci seeni activité, ñëpp delloowaat ci seeni yëngu, bi barakat Cheikh al Khadim radiyallahu anhu. Wasalaamu aleykum wa rahmatullah.
Sëriñ bi di saa koor ak sama julli faw man, bu ñuy woor ak ay jullee kaweer dama ngëp ko man. Sëriñ bi di saa koor ak sama julli faw man, bu ñuy woor ak ay jullee kaweer dama ngëp ko man.